Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Directement Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fekk fa Marichou, muy Marietou, ak ki nga xam ne moo di Khadim Sène alias Billy. Khadim Sène nag nitu Touba la, xamante ne xam man xam naa ko personnellement, xam naa itam fi mu dëkk ci Touba, yàgg naa ko fréquenté ci yu bari laata muy génn ñëw Dakar gii. Mais nit ku bëgg aar la, nit la ko itam ku koo xam ne ku yëfi Baye Fall mës a neex la. Donc fi mu agsi tey mérité na ko. Mais daal dafa am polémique bu am ci kiiwam bi nit ñi, parce que tamit yu baree bari c'est des futilités, te àdduna rek lay yem. Li ëpp solo mooy li ñu Yàlla soxlaa ñu nekk ci loolu. Sëy lu sacré la, donc waruñu ci dugal ay scénario, ay nañ def nii, nañ kole lii, nañ fësal lii, li ci suuf ñu nëbb ko. Est-ce que d'accord nga?
Waaw, kii Aliou, xam nga moom dafa gis sànq dinaa ñëw ci sëyu Billy bi.
Waaw.
Sànq dama ne Zeyna Ndour, yaa ngi dégg, pour ma leeral ko, ak Sadio Mané linkuñu, yaa ngi dégg, c'est-à-dire waxuma ni Yàlla moom mooy mayee sëy ca fam koy mayee.
Maanaam philosophie ñoo bokkul quoi.
Waa, xaar, xaar tuuti rek, xaar tuuti. Non, damay wax, xam nga léeg-léeg da ngay wax nit du dégg fi ngay waxee. Yow yaay jël li ma la wax nga toj ko, noo ko firee tamit baax na, yaa ngi dégg. Mais li ma gis, diw ak diw bokkuñu, terewul muy nit muy nit, yaa ngi dégg. Gënu ko dara, kenn gënul kenn. Yàlla moo ni man du ma bind lu ma neexul, lu ma bind damaa neex. Mais ci biir li ma neex am na lu ma gënal, Yàllaa ko wax ci Alxuraan.
Bu baax.
Wala am ci biir nit ñi ñëpp la bëgg, mais am na ñu ko gënal. Ñi ko gënal mooy ñan? Ñi ko topp. Comprendre nga li ma la wax? Mais waxewuma ko neneen, waxuma ni kii moo gën kii wala kee moo gën kenn, ki gën Yàlla moo ko xam.
Loolu moom dégg.
Mais ak kii affaire Billy.
Billy, waaw.
Dañ ni Marichou, gars yi dañoo riir dem filmer ji Marichou, ñu riir dem filmer Billy. Site yépp daje fa ndig lan? Ñooñu dañoo nekk ñu xam ni ñu siiw lañ.
Siiw, waaw.
Duñ lool la. Léegi ndax Billy ak kii ak Marichou, li leen Sénégal soxlaa, ndax ñi ngi ci woon? Loolu lay laaj.
D'accord.
Xam nga Sénégal tey jii, bu fekkente ne mun naa toog sama kër, site yëpp jël seen caméra ñëw wutal si ma, war naa nekk kuy apporter Sénégal dara. Yaa ngi dégg?
Sa wax ak ci sa jëf.
Waaw, sa jëfin. Mais léegi Billy lan la joué ci Sénégal ba tax muy xewle ñu dem publier ko? Marichou lan la def ba ñu dem fekk ji ko publier ko? Après Marichou dafa, dama gis ñu teg xaalis bu bari di wax xaalis bii la ma may, terrain yaa ngi nii, sama bàjjan a ngi nii, sama tàntaa ngi nii. Ndax fi mu wanee tàntaam ak fi mu wanee bàjjanam, foofu la ko waroon a wanee?
Waaw, jàpp ne du moment bii daal.
Non, dama parce que xam nga kaa bi njëkkoon nañ ko kaa. Du noonu?
Waaw, bu baax, fii lañ ko tegoon.
Waa, am luñ ci wax. Est-ce que nekkul balaa loolu lañ ko waroon a kii? Dañoo wane loo xam ne ñu ngi ko waroon a wane ca njëlbeen ga.
Donc ñoom li waroon tax ñu wanewu sax wa taxul ñu génn.
Wa xam nga boo mënee wane sa bàjjan, dama ne déjà Billy dañ ni ak acteur la, artiste la, yaa ngi dégg. Marichou tamit dañ ni actrice ak kii la.
Actrice.
Actrice la. Yaa ngi dégg. Mais léeg-léeg da ngay dugg ci film, doo fa nekk artiste, mun nga fa nekk décor.
Genre figurant.
Waaw, décor, parce que suñ la tegee amoo xam-xamu def ko. Dégg nga, li ngay dégager, li nga doon dégager ci film bi ak film bi nga doon jouer, ban film la ak lan nga incarné ci film bi?
Ak film boobu itam lan la jariñ.
Waaw, lan la jëriñ sénégalais yi? Bi nga paree ci film bi tamit, kan nga? Yaa ngi dégg? C'est que ñun wax dëgg Yàlla ñoo topp di wax nii rek, mais li ñuy wax nii xanaa am loo tekk wax ci wax la bokk, te Sénégal baaxoowu ko.
Waaw, ruba xaw.
Mun nañoo laaj rek, xoola Aliou, ñu laaj la dara nga noppi mu jàll. Sénégalais du ko def pour moom waxul, mais tekk ci wax la bokk, te sénégalais baaxoowu ko. Mais ñun ca gis nga affaire bi ca njëlbeen ga la, kan la ñuy publicité, kan la ñuy wane, lan la ñuy apporter, Lan moo tax ñu dem fekk ji ko? Bu ko defee mbir mi nii ñu ko yëkkatee, ñu yëkkati loolu. Te bi ñuy dem di publier loolu, am na lu ñu doy mbubu ak tubéy loo xam ni ndam la, ndam bu rëy bu Sénégal am. Sénégal mi ngi doon yuuxu ndam loolu. Sénégal réew mi moo yuuxu ndam li, nit ñi tamit yuuxuwuñu ndam loolu, mooy ndamal Cheikh Maay. Waxal.
Ca Darfour.
Ñi waaw, ca Darfour. Yaa ngi dégg? Mais li ñu dem wane noonu, soo ko jàppee, soo ko indi woon ci àddina ci balance teg ko, xoola, mun nga ko méngale ak kuy fo rek. Parce que xam nga sëy mun nañoo publier sëy, mais Aliou, yan sëy lañ war a publier laa lay laaj. Am na sëy yu xam ne jar naa sponsorisé. Xam nga, est-ce que xam nga loolu?
Muy yan façon sëy?
Yan façon sëy? Xoola, sëy dafa am nuñ ko daan tànnee, am nu muy tàmbalee. Bu ñu demee ba Sénégal gii, sëy laa la wax de. Am na benn yàggul dara, benn waaye dafa dem si papaam, ndijaayam, ne ko dama diw laa bëgg. Ndijaay ji ne ko waxal sa parent jabar yi ñu ubbi groupe WhatsApp waxtaanee ko. Sëy yi léegi, est-ce que yëg nga ni dañuy ubbi groupe WhatsApp di ko ci waxtaan?
Waxtaan ci.
Ki war a ñaan si ak ki mu war a ñaan ak ndaw seeg waajeeg bàjjan yeeg yépp, groupe WhatsApp. Sénégalais xamatul gëddu sëy.
Kon loolu yëpp mu ngi xew.
Aliou, boo mësaan a nekk ci koñ, jigéen da daan nekk ci koñ. Jigéen bi da nga daan gis maire, benn maire nekk ci koñ bi, amul doom bu jigéen. Bu amul doom bu jigéen, jigéen da daan nekk ci koñ bi, nekk ak yaayam, day liggéey liggéeyu yaayam ba pare demaat liggéey liggéeyu maire bi amul doom bu jigéen. Xam nga lu tax? Booba buñ daan takk si jigéen dañ koy laajte. Léegi da ngay dugg ci koñ fekk ku fa gën a réew ba nëb njëkk a sëy ki yaru. Moo tax léegi yar amatul valeur. Ku ko def sax do, ku ko def sax dañ naan la sa yaru gi amul sens. Aliou, ñun ñoo bàyyi suñu yoon.
D'accord.
Xam nga jigéen da daan yaru, yaru bi am sens, ñëpp di bëgg. Da nga daan yaru ci koñ sax, gis benn maire téye ci loxo doomam ba ci yow, ne ko sama doom a ngi nii, damaa bëgg muy ànd ak yow. Amoon na. Yaa ngi dégg? Mais léegi ku correct amul sens, parce que dañuy fekk ñoo xam ni dañuy fësal lu jarta fësal, di fësal ñu jarta fësal aussi, di wax lu jarta wax. Yaa ngi dégg? Wallaahi. Bu xoola, waxuma yamuma ci moom kese, ñuy sëy yépp di jël ay xaalis vie de compte wane ko pour kuukare. Yaa ngi dégg? Wane ay or, wane ay kër, wane ay këyitu terrain. Ñun ñii nga koy wan, suñu yoon nekku ci. Ba pare, est-ce que ab xam nga ni artiste su Sénégal ak Sénégal gi, genn wàllu sénégalais yi dañoo am beneen beneen ndey ak baay boo xamul, Aliou? Est-ce que xam nga ko? Réseaux sociaux bii am na ñu muy seen ndey, am na ñu muy seen baay, am na ñu muy régler, am na ñu mu dul régler. Gis nga Aliou, wax yomb na de, ku nekk da ngay wax, mais ku nekk liñ la yare vraiment. Xoola, saañ bu nekk lu butéel bay def lay xeeñ. Comprendre nga li ma la wax?
D'accord.
Fii nag dafa bëri ay dof. Léeg-léeg da ngay wax benn wax, ah, nit jël ko yóbbu ko fële. Xoola, wax moo nekk loo xam ne nii, xoola, ndox la, foo ko sóor rek mën na faa dugg.
Laay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Da ngay wax fii ñu yóbbul la ko fee, nga wax fii ñu yóbbu ko fee, fekk demeewut noonu sax. Gis nga, wax yaa koy yëgal sa bopp, loo yëgalul yëgul. Mais réew mi dafa am loo xam ni ab kenn amul droit yëgal ko réew mi. Mooy ci takkin yi, ñaanin yi, defakaan yi, yooyu yëpp seq ñu koog réew mi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, wax laa la wax nag.
Waaw. Wax nga wax bu am solo. Te itam am na foo xam ne évoqué nga fa, mooy dañuy wane lu jarta wane, di fësal loo xam ne jarul di fësal.
Jarul fësal.
Barki démb rek, Pathé Sène bu série Adja mu ngi wax lu mel noonu ci groupe bi ñu bokk ak moom. Mu ngi fësal vidéo boo xam ne waa ji mu ngi tiim benn xale bu jigéen di ko kàjji, di ko maltraité. Ay nit di filmer, caméra surveillance la, mais kenn dimbaliwul ndaw si, ñu ngi koy kàjji di ko maltraité. Waaw. Waaw, ku ndaw kooku mu tiim di dóor di kàjje. Loolu nag c'est à dénoncer quand même. Lu ñaaw mu ngi noonu, te loolu yëpp dañ cee waroon a wax ak ndamul Cheikh Maye gi, mais malheureusement Sénégal ñoo bëgg ay futilité léegi. Waaw.
Nit ku baax du soxor.
Sa micro.
Soxor baaxul.
Waaw.
Te nit il faut nga nangu li ko Yàlla defal. Boo ko nangoo rek da ngay am jàmm. Boo ko bañee rek da ngay sonn. Man mi warul toog fii dinaa wax tey dëgg bu nit ñi di dégg. Man mi warul toog fii. Marichou ak Billy. Pourtant série lañ fi joué mu am succès. Àdduna bépp xam leen, bëgg leen. Nañ leen nangul loolu.
Kon def nañ fi dara. Nañ waxante dëgg quoi. Def nañ fi dara. Parce que loo bañ njombar njombar na nga ko nangul mën a daw. Def nañ fi série yoo xamante ne am na succès, àdduna bi bëgg nañ leen. Te Sénégal, pour nga am fi succès, c'est facile, dafa gaaw. Mais man lenn laa d'accord, mooy seen yii nii ñuy def nii. Chaque jour ma wax ko, man d'accorduma ci. Donc ñu ngi dugal suñu bopp rakk yi, ñu ngi dugal suñu xalaatu rakk yi. Tey sëy xaalis la war a doon.
Waaw, warul de.
Tey suñu rakk yi ak suñu doom yi, pour ñoom sëy xaalis la war a doon. Waaye lépp kenn tooñu ñu rek.
Ku ñu tooñ?
Dama laaj kuñ tooñ.
Waaw, ku ñu tooñ kay laa la.
Mbaaco Njaay moo ñu tooñ.
Ci cas bii nii.
Te ay dadaa wax na ko démb, maa ngi toog, wax nañ ko démb. Démb ñoo nekk, ñoo reerandoo ensemble.
Wet Mbaaco nu ñu tooñee moom?
Non, moo ñu tooñ.
Lu mu def?
Parce que moom jëkkëram da ko teral te muy dëgg loolu.
Ah waaw, moom bosam dëggantaan.
Waaw kay, Mame Baye da ko teral te muy dëgg.
Ah,
Boobu amul triche, muy dëgg. Comprendre nga?
d'accord.
Loolu moo dugal ci bopp xale yi léegi. Képp kuy sëy rek da nga war a génn liñ la may. Non, non, non. Man su ma la waxee ni la bañ may takk 2016 liñ ma may, doo ko gëm.
Moo tax sëy bi barkeel nii.
Te pourtant jamono jooju toll naa ci, war naa mën a taxaw laaj ay millions yu dëgër këj. Waaye dama xam ni alal sëyul.
Déedéet.
Dama xam ni taar sëyul.
Déedéet.
Jikko ju rafet mooy sëy ak xol bu rafet. Ak bëgg ka ngay sëyal te Yàlla rek tax, te am ci moom yërmande, te fas yéene ànd ak moom te Yàlla rek tax.
Tey muñ.
Tey muñ.
Waaw.
Benn sëy neexul. Waa sëy bu xaalis takk, baa bu xaalis ba jeexee du ko tas. Aji mboori mbaa bu xaalis jeexee du ko tas.
Day tas de. Yàgg na.
Ñun réew mi ñu nekk, kenn xamatul bañ réew lañ nekk.
Loolu waa waaj naan jaxasoo. Réew mi daa jaxasoo di fi mu toll.
Jàbba ngeer 30 millions lañ ko may.
Allahu akbar.
Te kenn dégg ko.
Mamadou Souadou 30 million.
Barke borom Tuubaa. Def mariage woo ñu ñun ñëpp, njolee ngi fa woon, mam baasi na fa woon, maa ngi fa woon, ñoo bokk benn koñ fa may sëy, fa la dëkk. Seen waa kër dañoo jënd jaxaay, ñu dem tox ñu jaxaay. Fa la ko jëkkëram fekk teral ko.
D'accord.
Am na ñoo gis naa koo xamante sëy na ñu dañ ko takk may ko 50 millions. Waxoon naa ko fi, papaam ne ko bu mu jëm xaw bu ko fi xewee kenn du ko fi takk.
Waaye
Jàkka lañ def, ku ne am jinjee rek ma kelema kii mat leen ni dañ koo jënd ji Géejawaay lañ ko commandé yóbbu ko Ouest Foire.
Te jox ko 50 million.
Waaw kay, te ñaari yëgul, ñetti yëgul. Jëkkër ji jëndal ko appartement baax mu dem dëkk fa. Ñaari yëgul, ñetti yëgul.
Mais il paraît que tam Sumbulu bokk na ci ñu ñu tooñ moom tamit, jël xaas 6 million la ko jox te dëgg la.
Waaw, Sumbulu tamit tooñ nañu. Waaw, Sumbulu tamit tooñ nañu parce que waaw, dama ko fàtte woon, Sumbulu tooñ nañu parce que Sumbulu moo njëkk a génn sax, xam nga.
Waaw, moo njëkk a génn Mbaaco.
Xaas may ko.
Waaw.
Comprendre nga? Mais boobu sax garaawul woon quoi, garaawul woon parce que boobu nit ñi prêté ñu ci woon attention bu baax.
Bàyyiwuñ ci woon xel nii comme ça.
Waaw kay, mais léegi nag dafa gën a yokku quoi, dafa gën a yokku, niveau yi dafa gën a yéeg. Waaye léegi ñun ban Sénégal lañ nekk tey? Bu xale yu góor yi amul xaalis, ñun fan lañ jëm?
Aliou.
Ah,
Sama classe bi.
yow kay am nga jabar, alhamdulilah.
Waaw, am naa moom, waaye Ousmane ma cee rési ba laa yërëm fi mu toll nii. Ousmane. Soo tut.
Aliou.
Waaw.
Gis nga affaire ñu takk nit jox ko xaalis bu bari. Temps boobu soo bis bi ay réseaux sociaux yi ñëwagul. Bugguma tudd turu artiste boobu, mais si pala xoola.
Wuyul, nee nañ information bu bees tàq. Décrocher ba pare, décrocher sa nopp ba pare, xaw ma lu xew nag.
Yee. Jimbori, Jimbori, tu peux continuer.
Jumboor, yow boo naree takk deuxième femme da ngay sonn.
Demal waaw.
Waaw, dama ne.
Da ngay takk deuxième femme.
Non, yooyu du ma ko waxee fii.
Parce que ñi ma takk deuxième femme, booy takk deuxième femme fi ñu toll nii da ngay am sérieux problème parce que boo amul xaalis duñ la sëyal.
Waaw, mais ma àbb fi compte jàmbur.
Maa ngi gërëm sama directrice madame Diop depuis Dubaï, mu ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, Bijou dafa voyagé.
Waaw, mu ngi Dubaï, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Ah, ñu ngi lay nuyu depuis Dubaï, ñu ngi lay nuyu ah.
Di la nuyu madame Diop, notre directrice, la brave femme.
Ñu ngi lay nuyu Bijou ah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, yal na Yàlla defal la jàmm foofu ci Dubaï gi nga nekk. Ah, gis nga mu ngi noonu. Donc madame Diop, ziar nañ la bu baax a baax. Ndéygéey information boobu moom am na solo kii.
Waaw, mais xam nga man moom yu mel noonu, comme que man moom Yàlla dafa dogal ñëpp nekk samay xarit.
Yu mel noonu, wax dëgg Yàlla duma ci mën di sori, mais li ma la mën a wax daal ba wax la ko mooy réew mi ñu nekk, Billy dama koy encourager mook Marichou yëpp, ah, parce que Billy sama xarit la.
Waaw.
C'est mon frère Baye Fall boobu, sama xarit la, sama lépp la. Marichou sama petite sœur la. Franchement du toog semaine te déggante wuñu. Keroog bi ma wooyee yëgal ma xew bi, Yàlla dafa dogal sama loos di metti man.
D'accord.
Su ma yeewoo rek ma ne moo ma teree dem ci xew moomu.
D'accord.
Mais li ma bëgg a xam rek ba xamal ko mooy ñu ngi nekk ci réew moo xamante ni réew mi dafa metti. Ceeb dafa metti, diw ceeb dafa cher, diwlin dafa cher, lépp dafa cher.
Wallaay.
Donc ñun kon pour man bu ñuy sëy nañu sëy te Yàlla rek tax. Parce que booy sëy nit te Yàlla tax, Yàlla day ubbi xéewal yi. Dina metti nag, dina metti trop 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 trop, balaa ngay jot lépp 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 dina metti. Mais tey comme ni ma ko waxee sànq rek, xëy bu ko xaalis tasee, bu ko xaalis takkee, tey bu xaalis ba jeexee xaalis mën na koo tas. Comprendre nga? Kon nañu delloo si xel yi tey sëy te Yàlla rek tax.
Effectivement.
Ku teral jigéen nag war nga koo teral. Ku teral jigéen, mais can gi moom li ñu laajte ala kulli haal nañ ko joxe rek. Comprendre nga? Après boo koy teral nga teral ko discrètement.
Kase.
Mais léegi jigéen ñi defante lañ ko def, guerre bu metti lañ ko def. Xam nga, guerre bu metti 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 lañ ko def, defante bu metti sax. Pour ñoom ku ñuy sëy te génnewoo ay or wane, génnewoo jaaru jama wane, génnewoo caabi oto bi wane, génnewoo terrain bi wane, ban chance la am?
Caabi oto bi ñëw.
Amul chance.
Mais Marie Louise tam tooñ nañu, bokk na ci ñu tooñ.
Waa
Aliou, baal ma tuuti waaw.
Marie Louise tamit tooñ nañu quoi, moo Pape Abdou Cissé tooñ ngeen ñu ah.
Kii
Diop Xaas tooñ nga ñu.
Aliou,
Maam Baye tooñ nga ñu. Aca waaw.
Aliou, jigéen bi ñu njëkk a may fii xaalis ba bari, artiste la, day way.
Mooy kan?
Ki ko non, du ma tudd turam, xaaral ma wax la dara.
Waaw.
Ñi ñuy wax ni yëpp duñ kaa. Biñ koy tudd, artiste bu mag moo taxaw mu ne kii sama rakk moo ko takk, ñu def nangam, boobu yàgg na. Yaa ngi dégg? Jigéen ñi aj. Yaa ngi dégg? Garabu jikko yi ngay gis nii, biñ koy saxal, fañ ko saxal ñun gisuñu ko. Biñ ko roosee ba mu nekk mag, nekk ker, si lañ commencé dugg ci suuf. Déglu fi bu baax ma wax la.
Waaw.
Xam nga Marisu ak Xaadim dañ leen ñaanal Yàlla seen sëy bi mel ni sëy Faatumata Bintu Ba ak Aliyu.
Amin waay, amin amin
Sallallahu.
Mais ñëwuñu fii pour xas leen.
amin.
Déedéet.
Xaara xaara, xam nga lan mooy topp kaa? Topp kaa def def lay wax.
Waaw, fii dañuy jàngat rek.
Xaara xaara, def def lay wax.
Waaw.
Waxul vie privée nit ki.
Non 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 non.
Comprendre nga ni mu la?
Voilà.
C'est-à-dire waa kaam wax la dara, sëy boo mës a gis ñu takk ko am na ñu bañ.
Yàgg na.
Sëy boo mës a gis ci àddina, Fatimatu Bintu sax jàng nga keroog bi ko papaam ne Aliyu laa lay may, mu ne dafa yuuxu daanu suuf. Papaam ne ko lan la, mu ne ko ku ñëw nga dàq ko, ndekete miskinum bànni Haasim mii nga ma dencal. Mu ne ko Yàlla moo ko wax rek, mu pomp rangoñ yi ne ko nangu naa. Yonent bi ñaan ci kaas sotti ci ween yi ak ci ginnaaw, ne ko yàlla na sa sëy barkeel. Sëy bu barkeel boobu moo Cheikh Tidiane fa la jële, Cheikh Tidiane Serif fa la jóge, Abdou Xaadir Jeylaani fa la jóge, yoonu murit bi fa la jóge, yoonu Tidiane fa la jóge. Nañ waxtaan normal.
Ay bu amul
Xaaral ma wax la benn affaire. Man bu ma toogee ci plateau, ah, du ma rafetlu pour nga dugg nga bu waxtaan dafa am limite. Xoola boo demee ci bërigo ndox, dangaa mar, du noonu?
Waaw.
Mais xam nga lu tax ñu fay dëpp kaas?
Lu tax?
Pour nga tànk loo mën a naan, loolu mooy waxtaan.
Te bañ a yàq.
Waaw, mais boo tànkee bërigo bi rek da ngay yàq. Mooy émission bi dafa am fu muy recadrer débat bi. Mais débat bi su génnee foofu rek day wengalu. Comprendre nga li ma la wax? Man ñëwuma fii nag pour jongante kenn, du ma jongante, damay wax nii rek. Waxuma sama wax tamit dafa am. Yaa ngi dégg? Mais bugguma man si bugguma daal kuy laal nit yenn façon laal yi quoi. Comme ça Marisu yaayam bañ na, papaam bañ na, oto bi dañ ko àbb, àbbuñu ko. Ñun waxuñu lool de, dañ ne xaalis bi ni ñu koy fësalee pour xale yi ñëwaat di ko roy, nañ bàyyi loolu. Mais ñun tooguñu topp kaa pour xas kenn. Comprendre nga li mu la wax? Te tamit nañ invité ci plateau bi pour nit kiy dugg débat fi ñu nekk nga nekk fa, nga bañ a génn débat bi.
Effectivement.
Ak koo mën a doon nag, ak koo doon. C'est-à-dire Ndeye mi damay def ak moom émission, day def ak man émission, du sama ndey, du ma daraam. Dañu mais tamit ku wax lu ñu boole baax na, tamit ku wax lu xam ne boolewuñu tamit may ñuy wax jàmm moo ma gënal, jàmm ma fi indi. Yaa ngi dégg? Ak salaam quoi.
D'accord.
C'est-à-dire dama ko xoolee jigéen, moom tamit na ma xoolee comme càmmañam. Ñuy dugg ci débat bi tamit nañu nekk ci biir débat bi. Yaa ngi comprendre li ma la wax wala?
Bu baax a baax a baax.
Parce que mun naa toog léegi ma ne la diw lañ njëkk a may temps, artiste bi ko publier diw la. Sànq dama la junjal ma toog di wax. Man bu may wax boroom xel yi laay waxal, mais waxuma ay dof.
Man du ma wax ak dof. Comprendre nga li ma la wax nii? Sama juróom-ñaari maam du ñu dof. Dof toogu fi, man du ma dof. Mbete tettuwuma. Li may wax dama xam fu ma koy teg, làmbaatuma ko. Comprendre nga li ma la ba pare bu dee théâtre la, foo yaakaar taxaw naa fa jouer, koo yaakaar jouer naa ak moom.
Loolu am na solo.
Fii def naa fi lu nekk ci Sénégal gi. Wax a baaxul. Xoola baaraam, gis nga ko nii. Yàlla da ko bind pour nga joxoñ ko ko moom, mais buggul. Gisoo soo ko dipparñee nii, gisoo ni sa fii di mettee. Mën la Yàlla du ko nangu. Mais fii lu fi waay di def rek, lu fi waay bax ñeer naa ko. Mais gaa ma wax la dara, sa waxtaan yi, fexeel di recadrer débat bi. Parce que affaire bi après topp kaa boo gisee àdduna bi yëpp di ko seetaan. Ñëpp bëgg ko, artistes yi bëgg ko. Ñun duñ xas nit, mais ci def-def yi la ñuy wax.
Waaw, ñun fee rek moo ñu Fee bi
Waaw, ok, waaw. Waaw, mais Xaadim ak Marisu, yal na Yàlla def seen sëy mu mel ni sëyu Faatumata Bintu Ba ak Aliou.
Loolu laa commencé.
Xam nga lan la? Sagal sa bopp tamit baax na, mais boo fësalee dara da sànq soo gisee ma ne la ñoom ay acteur lañ, kii actrice la, waroon nañoo gën a simplal pour ñi nekk ci suuf.
Waaw, ndax ñoom Ay jàngalekat la.
Loolu mooy rôle artiste. Waaw, parce que gis nañ fi maire, xoola maire Kiné Lam. Est-ce que xam nga Aliou, est-ce que xam nga maire Kiné Lam, maire bu jara topp kaam la, maire bu jara fësal la. Maire Soda Mama, maire bu jara topp kaam la, maire bu jara fësal la. Ba maire Soda Mama, papaam tuddul Sood, tuddul Mama, jëkkëram biñ ko mayoon nee na bi mu nekkee xale kooku lañ ko dàkkantalee.
Ko Soda Mama.
Ngir Yàlla ak yonent bi, maire yooyu nañuy fësal ñooñu ngir Yàlla ak yonent bi, pour ñi nekk ci suuf, pour ñi nekk ci suuf comprendre ñun lan mooy suñu dund quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Comme ça quoi. Parce que fii léegi aar dafa nef quoi, ku nekk mi ngi ci aar. Seetaan Nollywood di ñi film bi ñëw di ko imposer Sénégalais yi. Seetaan novelas di ñi film bi ñëw di ko imposer Sénégal. Da ngay gis benn artiste boo xam ne benn single lay génnee, benn single. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñeenti tubéy la am, ñeenti silettement, ñeenti simis, ñeenti dàll, àbb oto, luye appartement. Bu luyee appartement, bu demee soirée di dóor, yow Aliou, yow mi koy may, dootul def way buy dawloo deret, way bii dawloo poos lay def, parce que day science noo ko mayee ba mu fay appartement bi, day science noo ko fayee ba mu ba noo ko mayee ba mu fay courant. Moo tax way yi amatu fi, comme daam seen lu mu la doon expliquer sànq, parce que ñooñu dañ fi def loo xam ne kenn mënu ko dindi. Youssou Ndour daf fi def lu kenn mënta dindi, Baaba Maal def ko fi, keneen ak keneen ak keneen. Kii boo seetee ni mu doon feccee ak ni ñuy feccee léegi bokkul. Mais soo réseaux sociaux bi tamit war nañoo mën a dimbali ñun tamit mu wan ñu lan mooy Sénégal. Li ñuy wane ak Sénégal nekkul benn. Man de bu doon man la, bu may publier Aliou, damay xam Aliou mooy kan. Bu ma publier Aliou, xale yu ko xamul woon lan la ñu mën a roy ci Aliou. Du dëgg.
D'accord.
Waaw, man loolu laa wax quoi.
Am na solo ci cas boobu li ma ko ubbee rek ngeen ko tëjee yéen itam, man itam fa laay tëjee, mooy ñaanal leen sëy bu am barke, ah, njaboot gu barkeel topp ci, te itam na sëy bi yàgg lool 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 ba dencante am ci yoon.
Wax dëgg.
Ah, dencante mooy kenn ki suul moroomam. Yooyu tamit war na ci mën a nekk.
Ñu xamal leen daal ay artistes lañ, am na lu xam ne waru leen. Lu ñu gën a wàcc gën a baax.
Gën a baax,
Su mënoon nañu def 1 million, déclaré 15 000. Xam nga lu tax? Parce que ay nit yu fës lañ. Ñun noonu lañ ko waxee.
Dañu am
Mais waxuñu fii pour xas nit, pour dugg ci vie privée nit aussi.
Topp kaa du Loolu ñun.
Waaw.
On n'est pas là pour vilipender ou bien di wax ci vie privée, parce que loolu ça ne nous concerne même.
Waaw, doxul quoi, parce que
Mais fay la ñuy jàngat.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.